Di rafetlu formation bi nga xamante ni moom la monsieur Thierno Mbengue di président ANAMS, Association nationale des mareyeurs du Sénégal, organisé, muy tournée boo xamante ni presque wala mën naa ne ëpp na un mois ñu ngi sur le terrain di def benn formation di mu porter sur quatre volets, quatre volets yoo xamante ni ay volets yu important la ci secteur de la pêche, muy volet aquaculture, di entretien des bateaux, hygiène et qualité ak transformation des produits halieutiques bi nga xamante ni tey moo tax tey ñu retrouver wu fii ci Bargny. Ami dañ ciy liggéey bu baax a baax a baax. Di naan aussi Thierno Mbengue rek, toujours maa ngi wax au nom du ministre monsieur Alioune Ndoye, mu ngi lay remercier bu baax, mais di la féliciter ci initiative bii nga jël, ci programme bii nga jël. Man je pense que ni programme bi c'est la première fois muy am fii ci secteur de la pêche, muy programme boo xamante ni boo am important la ti parce que renforcement de capacité la.
Tey jii boo demee tey ba lu mel nii nga mën ko initier, mën si ànd ak bon waa kii 3FP te waaw boo si mënee ànd ak ñoom, kon ñun dañuy du ñu wax lu dul rek ne defati nga leneen loo xamante ne ab yokkute la, maanaam lu jëm si napp gi. Ñun nag aussi fi ñuy waxee mooy CAPS, lii rek mooy kiiwam, parce que boo xoolee le représentant du ministère de la pêche si boppam di Alioune Ndoye, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko yóbbante si ministre, di wax ne ñu ngi renouveler waat aussi sunu engagement. Boo ñëwee ba Bargny di nga xam ne même boo gëmmee say bët di nga xam ne dugg nga sawu jant. Kon loolu nag baatim la. Kon boog ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax si turu président Aliou Thiam, nee na mu ngi tàllalaat loxo acteurs yëpp, di wax ne daal lépp loo xamante ne luy yokk la, bu ko mënee dina ko def si secteur bi, te yaakaar naa mu ngi si. Ndax gis ngeen barki démb rek la mu jël yóbbul ko acteurs yi, dajale ko yóbbul ko acteurs yi Touba. Gis ngeen aussi tamit jamono yi ñu génn nii muy émission des pots, jël na si presque 20 millions yoo xamante ne yëpp nag si gis-gisam, parce que ministère bu defee 10 millions, woo na madame la ministre mu jël 6 millions def ko si moom, mu 4 millions def ko si moom, mu jël 6 millions dolli ko si. Yemuñ si aussi, gis ngeen aussi ñi nga xam ne ñu ngi koy yàqule, wax nga ko si biir yàqu-yàqu yooyu yëpp nag, gis nañ ne jafe-jafe yi bari na, ñi ñuy sollicité bari na, te aussi tam du état. Il faut ñu xam ne du état, CAPS du état, mu ngi jéem nag di def loo xam ne sax état la waroon, mais comme que dañ gis ne état aussi tam muy ministre bi ne ñu nax moo bokk bëgg-bëgg, bokk vision, te gis nañ yëfu état dafay xaw a yéex. Kon si biir loolu sax indi nañ benn appui boo xam ne aussi dinañ ko fi jox ki nga xamante ne mbaalam dafa tàkkoon, dinañ ko fi jox, ñëw jox ko ko. Si beneen loolu tam aussi tamit ni ngeen ne abu jàpp ne si bés bi président aussi tamit dugal na si loxoom.
Bu rafet la ñu taxaw, ñu ngi jàppale président, ñu ngi gërëm bu baax a baax ministre bi ci turu Thierno Mbengue, ndax it wax dëgg Yàlla li olof di wax rek, bu jën amee doole ndox moo tax te ñu président ak ministre bi ak Alioune Thiam bu ñu àndandoo ak Thierno Mbengue, lépp lu ñu bëgg ci napp gi Yàlla mën leen ci jàppale, parce que li am solo, li gën a am solo ci àdduna mooy am ay nit, am yar, am teggin, nangoo liggéey, ci liggéey rek lañ ko xam. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax.
Formation boo xam ne depuis weer ci ginnaaw ñu ngi ko doon def ci dëkk yëpp, muy woon ci ñeenti wala ñu bindoon 3FPT pour ñu defal ñu formation ci secteur de la pêche. Ñu demandé woon 800 personnes, wax dëgg Yàlla ñu defal ñu ko à 100%. Mais tey fi ñu sant Yàlla rek, ñu ngi demandé woon 800 personnes, 800 nit, mais tey am nañ 2000 doomu aadama. Parce que dañoo tànn Dakar, tànn Mbour, tànn Kayar, tànn Saint-Louis. Ci ñeenti wala dëkk bu nekk dañoo xalaatan def fu nekk 200 personnes. Mais tey alhamdulilah rabbil alamin, mën naa ne dëkk bu nekk def nañ fa lu mat 500 personnes, muy 2000 personnes. Dëkk bu nekk 500 nit, muy 2000 nit. Kon loolu dañ ci sant Yàlla. Ñu tànnal nag ñeenti volet, muy aquaculture, hygiène ak qualité, transformation halieutique ak entretien bateau, maintenance usine. Ñuy sant Yàlla bu baax, di sant nag le président Macky Sall, parce que nag aussi lépp moom la, parce que 3FPT moom moo ko xalaat, moo ko teg pour bëgg ñu former acteurs yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal di ci liggéey. Kon acteurs yu mel ne secteur de la pêche, muy secteur boo xam ne secteur bu am solo la ci Sénégal, day secteur boo xam ne bu mat a bàyyi xel la. Parce que dama leen ni pêche ci wàllu social, ci wàllu économie, amul lu ci pêche yamanteel, parce que ci wàllu emploi aussi yooyu yëpp pêche da cee suyee lu baree bare. Kon su président ne nañ def 3FPT ñuy former acteurs yi, ñuy sant baax la directrice 3FPT muy madame Seye, parce que tey lii mu ñu defal kenn mësuñu ko defal, parce que formation boo xam ne àgg na ci 95 millions 300 mille, loolu kenn mësu ko gis ci Sénégal. Ñun secteur de la pêche rek ñoo ko am, ca madame Seye moo ñu ko defal. Kon ñuy sant bu baax kilifa yi nga xam ne teew nañ fi yëpp, di sant le président Sogui Ndoye bi nga xam ne moom lañ fekk si fii ci Bargny tey, ak jigéen ñoom day sekk. Di sant aussi suñu kilifa yi, Alaaji Moustapha Ndiaye bàyyi ko ba Joal ñëw ànd ak Alaaji Medoune Fall, wala maam Mor Sall mi nga xam ne tey moo nekk Mbour, jiite département bu Mbour ñëw, waa Saint-Louis ñoom Ndiouga Samb mi nga xam ñoo nekk Saint-Louis ñëw ànd ak Mour Seck bu Kayar. Ñoom ñi nga xam ne kenn ku ci ne formation dañ la ko, ñoom waa Wakaam ñi ngi fii, def nañ Yaraax, Adja Rama Bar aussi mi ngi fi, def nañ Yaraax, def Tëngéej, Adja Maguette Gueye Mbaye mu ngi fi Tëngéej.
Donc def Saint-Louis amul benn dëkk boo xam ni lañ fa waroon a def yokkal nañ ñu ko ba mu ëpp kawe suñu njort. Kon loolu duñu def lu may sant ci Yàlla, di wax ne secteur bi lii rek moo ñu mën a dimbali, ñu former nit ñi, financer leen. Ñu sant baax aussi DER bi nga xam ne aussi moo ni képp ku ñu formé ba nga am sa attestation diplôme dinaa la financé. Kon ñu sant ci loolu baax. Sant aussi ci délégation bi tey dafa am sànq wax naa ko man ni dafa am suñu xarit, suñu rakk, wante di suñu kilifa, muy le président Alioune Thiam, parce que dañoo def coalition secteur de la pêche muy CAPS. Alioune Thiam, Jabel Mbeg la ñëw fii tey représenté ko fi, ànd ak suñu mag Souleymane Sène ak Adja Fatou Touré ak Imam Touré. Vraiment président mu ni bu ñu demee bay war a joxe attestation yi, moom moo ñëwal boppam. Bañ ko sumbee ba léegi nag, ba ñuy def départ ba suñu joon tey ji, mi ngi ko ànd ak ñun di ci dugal loxoom. Kon Jabel coordonnateur, ñi ngi sant président Aliou Thiam, di ko wax ni ko secteur bi, comme li ñuy wax sànq rek, fépp fu mu yëg jafe-jafe secteur bi dina ci taxaw. Parce que fi may waxee nii, mool yi nga xam ne ñoom ay yàqu-yàqu am na, mool boo xam ne fii lañ lakkan baalam tey, dañ ne ñoom bala ñu fi jógee daañu seet luñ ko dàmpe jàppale ko ci. Te yaakaar naa barki démb Fass Boye gis ngeen dañ leen fa jàppale. Ndaaye wax nañ ko, gis ngeen bëgg démb bato bi mu jël dugal ko ci biir géej gi pour jën am ay dëkkuwaay di am fu ñu nene. Kon le président Aliou Thiam, gàcce ngalaama, ñu ngi koy félicité bu baax. Di sant jigéen ñi, président Ndeye Diallo mi ngi nii ànd ak jigéen ñëpp. Sant waa Bargny yi, di leen remercier ñoom ñëpp seen taxawaay. Di sant aussi vraiment Abdoulaye, ñu ngi lay sant yow tam vraiment, ndax fépp fu ñu dem yaa ngi ñuy topp, lu ñu fa wax ngeen siiwal ko ci presse bi. Kon ñu ngi sant le presse Sénégal ci liggéey bu am solo bi xam ngeen ko liggéey. Di sant aussi représentant waa Thiès, Omar mi ngi nii taxaw, le président Ibrahima Mbaye mi ngi taxaw, ñoom Lika Dieng, kenn manqué ci délégation yi. Kon lu ñu mën lu may sant Yàlla, sant leen, di ñaan Yàlla vraiment formation bi ñuy def yàlla na nekk li gën ci secteur de la pêche, mais yàlla na nekk njariñul mareyeur yi.